Nuyu képp ku fi teew, plus particulièrement le président du comité de riposte, le professeur Doudou Thiam. Alors mi nga xam ni moom moo jiite comité bi te di ci def lépp li nga xam ni moom la war ba comité bi am taar bi ñu bëgg. Kooku dañ ko war a gërëm bu baax a baax a baax. Malgré son âge, gis nañ ni liggéey bi mi ngi ci mi ngi ci mi ngi ci mi ngi ànd ak xale yi, di leen accompagner, di leen xelal, di leen def yépp te ci anam bi gën a leer. Mbooloo mi yépp ñu ngi leen di nuyu, fàttewuma benn conseiller. Nuyoo maire, maa ngi leen koy jottali. Tey moom am na nu mu doon demee sax, nee na su ma ko teeloon wax nii dafay dana ñoŋ ñoŋi ba ñëw, waaye daanaka comme que yéene ji àgg na. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di remercier ñëpp. Tey suñu daje bi, comme ni ngeen ko xamee, daje bu am maanaa la. Mooy dañu bëgg de façon très sobre, ñu mu gën a kiiwee yombee. Alors ñu jël li nga xam ni mairie bi ak son partenaire, la coopération luxembourgeoise, ñoo ko indi jébbal ko alors centre de santé bi ak dëkk bi, jaarale ko ci comité de riposte bi mu leen doon wax te professeur Doudou Thiam jiite ko. Alors donc loolu mooy am ndaje bi tey. Gis nañ ni alors depuis ñu commencé ba léegi, waa dëkk bi noppalu wuñu. Daanaka li fi nekk yépp, ku ci nekk def nga ci sa doole, def nga ci sa alal, def ci lépp ba mën nañu wax ni alors comité de santé bi, centre de santé wu Mpal, defe naa souffrirul dara ci demee noonu. Maire bi nekk ak son partenaire ak si tey war leen a jébbal li nga xam ni moom lépp moom la waroon, li nga xam ni tey moom la dajale war ko joxe. Alors mu nekk ñaari lot, alors ñaari pàcc. Benn lot bi dafa nekk matériel de protection. Dañu gis ni Mpal dafa nekk dëkk bu mag bu nga xam ni du Mpal rek la, mais dëkk yi ko wër yépp fi la ñuy jox si ajuma pour ndugg, pour def leneen. Moo tax marché ajuma ak marché altine dafa sax fii ba nga xam ni centre de santé bi dafa polariser daanaka une cinquantaine de villages yi nga xam ne dañ fiy ñëw. Kon nag ñooñu fay liggéeyee ñu xaw a sakkan, war nañ leen jéem a xool nan leen di protéger pour ñu mën a def seen liggéey bu baax. Matériel boobu indi nañ ko ak beneen matériel maintenant d'hygiène bu nga xam ni, comme ni ngeen ko xamee, ay javel ak yooyu. Alors suñu xoolee loolu yëpp, nekk na un montant pour la première tranche de 4 783 450. Alors partie luxembourgeois des def ci 2 283 450, commune de Mpal def ci 2 millions 500. Alors matériel de protection bi ay nekk na ay masques artisanaux. Foofu aussi war nañ ci dellusi bu baax, wax leen que masques artisanaux yooyu, alors suñu tailleur yi nekk fii ñoom ñoo ko defar, respecter normes yi nga xam ni moom la ñu partenaire bi joxoon. Norme yooyu, alors dañ ci doon veiller ba 1600 masques yi ñu ci jot a defar pour le moment nekk na 1100 masques yoo xam ni nekk na ci modèle li nga anam yi nga xam ni moom la ñu sant. Loolu ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant que xale yi donc lu mel noonu alors lu baax la. Ñoo ngi leen di ñaan suñ fi jógee sax ñu tàmbali ñaw seen i ay masques, di respecter normes yi, di jaay comme tout le monde, parce que li ñuy joxe xëy na mën na am doyul. Am na yeneen masques chirurgicaux ak ay FFP2, yooyu yëpp am na fi, ak ay kit de lavage avec pédale, yooyu aussi artisans yi ñoo ko defar, ak ay carton de madar ak ay gel ak yooyu yëpp. Alors ay thermoflash, cette fois-ci indi nañu centre de santé bi pour le moment trois thermoflash yu nga xam ni képp ku nga xam ni dafay dugg si wala yu demee noonu daañu ko mën a xool. Alors ba su température yi nekkee temps bu jaaduwul, ñu xool, ñoom seen liggéey lañu xool na lañ koy defee. Alors ce matériel d'hygiène ak yooyu yëpp aussi boole nañ ci maintenant tuuti ceeb bu nga xam ni bugguma ko sax di tudd ay ceeb fii, waaye boole nañ ci 4 tonnes de riz yi nga xam ni dañuy xaar ñëw na, ñun suñu yos ñëw na, dañuy xaar ba état bi distribuer li nga xam ni moom la war a distribuer, mu nekk lu takku aussi. Ñoo au passage ñoo ngi ciy remercier ñëpp ñi nga xam ni def nañ seen loo. Alors mu nekk loolu, suñ ko joxee dina des ñu nga xam ni ñooñu alors amuñu, ñu fekk leen fa ak li ñu am ak néew. Maanaam gaa du toll comme ni état bi joxe, mais daañu leen jox lu nga xam ni daañu ci mën a alors dawal quelque temps. Ak encore sensibilisation bi aussi, def nañ ci sensibilisation bi lu am maanaa la. Alors ñuy gërëm bu baax comité de riposte bi ci message yi ngeen doon dugal. Alors yooyu aussi def nañ ci xaalis, yooyu aussi commune bi moo koy jël entièrement en charge.
Alors donc loolu yëpp donc nekk montant boobu moom la ñuy jébbal tey comité de santé bi à travers alors le comité de riposte. Mu des maintenant une.